Ak ñun ñii.
Xanaa say kii say amul suñu dara say waaw boo ko bëggee rek man doo ko
Rassemblement bi moom tey moom appel à la nation la. Dañu woo askanu Sénégal yëpp, ñii di politique ak ñu dul politique ñëpp. Na nga nekk sénégalais ne bugg sa réew, woo nañ la tey nga ñëw fii place de l'Obélisque tey le 8 juin 2022 ngir ñu waxtaan. Waxtaan bi nag ci lenn la: Macky Sall muñal nañ ko daanaka depuis 2012 mu ngi fi di def lu ko neex, jàppee réew mi moomeelam. Léegi nag dañu toll fi nga xam ne askanu Sénégal dafa nar a jël seen responsabilité. Dëkk bi métti na, problème yi bëri na, insécurité bi bëri na, mais taxul Macky Sall ba léegi moom mënul jàpp ne dëkk bi du moomeelam. Léegi nag sénégalais dañ leen woo tey pour ñu lancer Macky Sall benn message. Message bi mooy dëkk bi moomu ko. Lu mu mun mooy day accompagner processus électoral bi, que ça soit législative yi, présidentielle yi, mu dem ci jàmm ak salaam. 2024 moom amul droit à la candidature, mu dem organiser ay élections yu libre et transparent, ñu fal Ousmane Sonko, ndax ci opposants yi moom rek moo fi.
Moi qui vous parle, en 68, j'ai lancé des pierres. Donc la révolution est dans le sang. Donc gor toujours gor rek lay doon. Lii ñuy xeex pour suñuy sët la, du sax pour yéen suñuy doom yi, parce que yéen a war a xeexal seen bopp, mais ñun suñuy sët la ñuy xeexal. Donc lii dund ko cher bi, dund bu metti bi, arrogance bi ci dëkk bi, di sàcc suñu alal, ah, te du feeñ fenn. Loolu moo tax ñu teew fi tey.
Merci.
Bu réew mi neexee
nga toog. Léegi posé, mënoon nañ xam lan moo la yëkkati tey, lan moo doonoon seetaan rassemblement bi à cette heure pareille, nga bokk ci ñu njëkk a ñëw.
Mais su primo man sénégalais laa quoi, sénégalais laa, parce que fépp sénégalais di ñaxtu rek war na moo fekk, surtout ñuy ñaxtu injustice. Bépp réew buy ñaxtu injustice, jeunes yi am nañ fa place. Loo waral tey ma ñëw fii, injustice ak bugg ñu noot ak affaire de dictature. Looloo ñu fi bàyyi tey. Soo gisee ma ñëw bàyyi fi samay bakket ñaari, ragaluma si dara. Mooy li ma yàgg wax booy rek, man si dëgg laay deewee, mais fu dëgg am maa ngi foog si digg ñàkkatang bi dam si bokk, parce que buur bi moom mënuñu ko manifester ba mu nekk président, mu ñuy tere ñun suñuy droit. Te fii lañ ko xeexalee woon, geeral ko moom mu daw Touba. Man bokk naa si ñu ko dirigé woon, jël naa ay gazu lacrymogène ba feebar, ba mu mujjee am dëgg moom. Léegi tey moom daf ñu koy tere, mënul ne. Loolooy sama teewaay fii, looloo ma indi fii maag samay rak.
Léegi looy wax jeunes yi nga xamante ne à chaque fois suñu bëggee dem, ñi nga xamante ne dañuy woowee seen bopp ay neutre, peut-être que Macky Sall lañ faral, dañ naan leen soo demee seen bakkan mën na ko desal peut-être, alors que ñun li ñuy xeex pour génération future la, jàpp nañ ne moom la.
Non, loolu du neutre rek, ñàkk ñàkk communication la rek. Mais boo gis Sénégal, 95 % ba 98 % jeunes yëpp bëgguñu Macky Sall. Loolu sa ñaa si dóor sama loxo si kaamil.